Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq. Bi ngeen gisee suñu toogaay fii, jaaxle rek moo ko waral, ndax dafa am suñu benn mbokk bu ñu nekkal, muy sët si ñun, di jarbaat, nekkoon ndoolo ñun fii Yoof di liggéey, di daan dooleem. Ñu nekk guddi ak bëccëg, waaye suñu borom dafa dogal alxames bi paase ba alxames tey bii, ba mu génnee dem liggéey ba tey kenn gisuñu ko, xamuñu ci lan la nekk. Boobu léegi nag ña ngi koy wër côté bu nekk nag, wala police bu nekk rek dem nañ fa, waaye taxuñu gis ko. Si la ñuy tegtal ñun ni nañ ñëw fii si Yoff TV def déclaration ndax ñu mën ñu si jàppale. Kon képp koo xamante ne nii gis nga kii nga xamante ne nii moo di Alaaji Jimba Jeng, ku ko gis rek ñi ngi lay ñaan nga woote si numéro yi ñi lay bëgg a jox: 70 561 78 44, 70 561 78 44 mooy numéro Expresso bi. Am na Orange. Orange bi mooy 77 575 08 91, 77 575 08 91. Boo ñu muntu jot ci numéro yi, nga indi ko fii ci télé Yoff, Yoff TV, fi janoog xabru Seydina Limaamu. Boo ñëwee ba foofu, boo wootee ci numéro bii ñu la jox, numéro bii ñu lay bëgg a jox, boo ci wootee muy 77 483 68 51, boo ci wootee rek dina la génn jël la. Ngeen baal ñàq, ñu ngi leen koy wax daal, képp koo xam ne suñu borom dogal nga gis ko, nga dimbali ñu si. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.